Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu yërëm ñu, jéggal ñu sunuy bàkkaar, defal ñu tawfiq duna ak àllaaxira, saxal ñu ci njub ba keroog ñu taseeg moom, mu dugal ñu àjjana. Mbokk jullit ñi, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen ci suratul Qasas, muy surat numéro 28. Ñu tolloon ak yéen démb ci laaya 55, di verset numéro 55. Verset boobee, borom bi tabaraka wa taala doon fa wax naan: baada audu billahi min alshaytan arrajim, wa ida samicu allaghwa acraduu anhu wa qaaluu lana acmaaluna wa lakum acmaalukum salaamun alaykum la nabtagi aljaahiliin. Yàlla sun borom tabaraka wa taala di wax ci aaya gi màndargay jullit, comportement wu jullit, jikkoy jullit, jikkob jullit. Jikko jooju mooy lan? Wa ida samiu laghw, mu nee na jullit ñi daal, way gëm yi daal. Waaye nag verset bi moo ngi wax ak nasaraan yi ak juif yi nga xam ne ñoom dañoo nekkoon ci njub ba yonent bi alayhi salaatu salaam indi alquran, indi lislaam, ñu fekk si war yonent bi encore ci njub googee. Waaye nag ci alquran la ne wax ji mboolem jullit ñi lay waxal. Mën naa wàcc nag foofee ca Màkka wala ca Médine, am lu ko tax a wàcc nag, ab sabab bu ko tax a wàcc. Waaye atte aaya bi moom mboolem jullit ñi lay maanaam yaatuwaayu aaya bi mboolem jullit ñu njëkk ñak ñu mujj ñëpp ci war a mën a gis seen bopp, gina ci ay jàngat. Kon borom bi daal tabaaraka wa taala nee na daal: wa ida samiu laghwa, nee na way gëm Yàlla yi daal bu nu gisee caaxaan, ida samiu, bu nu déggee caaxaan, bu nu fekkewee caaxaan. Waaw, comme ni ma ko waxee woon démb, nga xam ne lépp loo xam ne mbirum fola ak rëjji rëjji caaxaan, non seulement ñoom duñ sa participer, duñ ca yóbbu seen alal, duñ ca joxe seen xalaat, duñ fa dafa def dara, waaye dégg rek ñu koy waxtaane rek, aradu anhu, du mooy nañ wane ginnaaw dem seen yoon. Wa qaalu lana amaluna, ñu ne nag ñun nag li ñuy def nii, maanaam ni ñuy dunde suñ diine ji, loolu ñun la concerné. Walakum amalukum, ni ngeen di dunde it seen dunde jooju, seen diine jooju tamit yéen la concerné. Salaamun aleykum, Yàlla na jàmm daal nekk ci yéen. Laa nabtaxil jaahiliin, ñun daal dunu ne fii di dàgg sante wala ñuy xuloo di xeexoo ak ñi nga xam ne xëy na dañoo réer. Kon mbokk jullit ñi, aay bi ci topp nag mooy leeral ci ne lislaam daal diinay laayante biir la, waaye du diinay xëccoo, du diinay xiiroo, du diinay ŋaayoo. Kenn ku nekk na dund la ko soob, waaye nag suñ borom tabaaraka wa taala dina fay kenn ku nekk li nga xam ne moom mooy ay jëfam. Waaye nag kenn ku nekk la ngay def, su baaxee su bonee, yow yaa koy yenu gàcc ko ci kanamu suñ borom ëllëg yawmal qiyaam. Wala tadiru waziratun wizra uxra, kenn du yenu bàkkaari kenn, kenn it say bàkkaar duñ ci duma kenn ku dul yow. Say jëf yu baax tamit yow dong la concerné. Waaw, ñaar yépp noonu la demee. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Képp koo xamante ne nii daal def nga jëf ju baax, man amila salihan, koo xam ne daal def nga ay jëf yu baax, borom bi nee na fa li nafsihi, sa bopp dong nga ko defal. Kon loolu it dafa war a leer, leer goo xam ne ndax am na ñoo xam ne seenug alaaxira dañ koo aj ci barke diw, barke diw, maanaam diw sàngam, moo xam nit ku baax la, sëriñ sàngam, ci baaxaayam, ci màggaayam, ci jaamu yàllaam, ci borom bi tabaaraka wa taala yëkkati gi mu ko yëkkati, teraanga yi mu ko defal, loolu moom dong la concerné ëllëg yawmal qiyaam. Doomam yi amuñ ca dara, sëtam yi amuñ ca dara, mbokkam yi amuñ ca dara, soxnaam yi amuñ ca dara, keneen xaritam yee keneen ku mën a doon amu ca lenn. Ak jaamu yàlla moom dong la borom, moom dong la moo koy yenu indi ko ci kanamu borom bi ëllëg yawmal qiyaam. Te moom képp it nag mooy gis njëriñ li nag. Billahi lazi laa ilaha illa hu.
Bu kenn jàpp ne sa barkey maam wala sa darajay sëriñ wala sa darajay papa wala sa baaxu mbokk mu góor wala sa nangam sangam, loolu mën na laa jural lenn ëllëg ci kanam suñu borom. Amut. Borom bi tabaaraka wa taala mbugal na doomub yonant, yonant bi di ko jëlal paar, maanaam yonent Yàlla Noox doomam nanguwul woon gëm, du woon way gëm, dégg nga, ba muy jëlal paar doomam ji, suñu borom da ko ne boo ko defatee rek ma am fu ma nu ma def ak yow, mu daal di jéggalu. Yonent Yàlla Noox ak yonent Yàlla Loot seen soxna ya, suñu borom wax na leen ñoom seenu dund nañ leen seen soxna yi duñ ay nit ñu baax, ëllëg yawmal qiyaam sawara laa leen di yóbbu, sawara laa yóbbu seen soxna yi, te ñoom ñuy ay yonent. Yonent Yàlla Ibrahim nga xam ne mooy imaamul muwahhidiin, nga xam ne képp kuy wéetal Yàlla, yonent Yàlla Ibrahim moo la féete kaw, nga xam ne moom àgg na ci suñu borom ba Yàlla subhaanahu wa taala naan yonent bi toppal yonent Yàlla Ibrahim ci mbaax. Yonent boobu nee ne boobee moom la suñu baab, moom la borom bi tabaaraka wa taala wala rëq ndiggal baayam ëllëg yawmal qiyaam. Waaw, rëq ndiggal baayam, jël baayam dugal sawara, du ca man dara ëllëg yawmal qiyaam. Kon loolu mbokk jullit ñi buñ ko toppee ci diine du jeex. Bi ci gën a leer nag mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala wàccee aaya yu mel nii. Yan aaya? Aaya wax innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Yow doo jubal ku la soob, waaye borom bi tabaaraka wa taala mooy jubal ku ko neex. Loolu dinañ ci ñoom, mooy aaya biñ tim nii. Waaye avant boobu, man amila salihan, képp ku jëf jëf ju baax, jëf ju baax joojee yow la concerné, concerné wul keneen ku dul yow. Wa man asaa fa alayha, képp ku jëf jëf ju safaanu, jëf ju bon, jëf ju bon joojee yow képp it la concerné, keneen bokk ca ku dul yow. Ak ban aaya? Ak aayam fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara, képp ku jëf jëf ju baax lu mu néew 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 ëllëg yawmal qiyaam di nga ko jëriñoo. Waaye wa man ya'mal mithqaala darratin charran yara, képp ku jëf-jëf ju bon lu mu néew néew ëllëg yawmal qiyaam yow dong la yi la concerné. Jëf ju bak aay yu mel noonu bi ko suñu borom tabaaraka wa taala wàccewee daaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa woo ki nga xam ne mooy doomam ji nga xam ne moo ko jur ci geñoom, muy Fatima, daal di woo bàjjenam Safiya, daal di woo Ali rakkam, daal di woo Abu Talib baayam, maanaam rakki baayam Abu Talib. Bi mu leen woowee ñooñee ñëpp ba ñu agsi, wala bokk magi baayam, ba mu leen woowee ñoom ñëpp ba ñu agsi, Abdul Muttalib, Abbas laa bëgg wax, Abbas dama juum, Abbas la woo, Abbas Ibnu Abdul Muttalib la woo, muy ku bokk ak baayam, muy rakki baayam wala magi baayam, baayam taxam kookee la woo ba ñëw. Woo na Safiya di bàjjenam, woo Abu Talib di doomam, dafa woo Safiya di bàjjenam, woo Abbas Ibnu Abdul Muttalib di baayam, woo Fatima di yaayam, di doomam, ngeen baal ma, di doomam. Bi mu woowee ñii bañ agsi, mu ñëw ba ci Fatima ne ko yow sama doom nga, fil vatu kabidi, sama daggitu xol nga, sama daggitu xol nga, maanaam yow yaay ki ma gën a bëgg ci sama doom yi. Ba pare nag bi mu waxee la ba noppi ne ko yow ci mën nga bokk, wante nag day fii ci àdduna bi loo mën a defal Yàlla def ko, maanaam loo mën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, loo mën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ci topp Yàlla, loo mën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ci topp Yàlla def ko. Waaye àllaaxira fële fa suñ borom tabaaraka wa taala bu ñu fa demee mënaluma la fa dara, mënaluma la fa dara. Àllaaxira moom bu ñu fa demee ci kanamu suñ borom mënaluma la fa dara. Loo soxla ci sama alal fii ci àdduna nag laaj ko ma jox la, waaye jaamul Yàlla tabaaraka wa taala ndax ëllëg yawmal qiyaam loolu mën laa jëriñ. Na ko féetal ne le mu féete noonu. Mu jël ki nga xam ne mooy bàjjenam ne ko sama bàjjen, yow mi bokk ak sama baay, maa ngi lay ñaan nga jaamu Yàlla ci kaw suuf, loo man jaamul Yàlla, ndax kat buñ demee fa sunu kanamu suñu borom tabaaraka wa taala li may nekk yonent yépp mënalu ma leen fa dara. Daal di jël baayam wax ko loolu. Kon bu fekkee ne yonent yi ñooy wax lii seen mbokk yi, seen njaboot, kon masama ku dul ñoom. Sunum réew nag danga ciy dégg ay wax yoo xam ne moo lay pousser ngay wax, ngay leeral nit ñi leeral yu mel ni, mais lii waru woon nekk xëy na ay point de sujet bu ñuy taxaw di leeral, ndax lii kenn ku nekk ci kaw suuf si xam nga ne boolu ba maanaam boolu lekk bi bu taajoo ci ëtt bi, dégg nga, boolu lekk bi bu taajoo ci ëtt bi, sa doom li ngay bëgg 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 mu lekk.
Yow boo ko indiwut mu dugal loxoom tibb lekk saxal gémmiñam, wallahi du suur. Maanaam sak lekk yow, sak suur yow lay suural yow, mais moom bu ñëwul ci bool bi sóob loxoom ci bool bi tibb seex du suur. Beneen bi ci des mooy gouvernement Macky Sall bii képp rek la muy yaatu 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 yaatu, bu la Macky Sall affecté wul ci ab bërëb ngay liggéey, wallahi du la fay, du la doo fayeeku, doo fayeeku. Kon yooyu comme ci mbirum àdduna yi képp la leer, alaaxira waroon naa gën a mën a leer, nit ñi ànd ak seeni xel te dal te dem jaamu ji borom bi tabaaraka wa taala, te bàyyi barke jàmbur yi ñuy làqatoo, bëgg a teg seenug jaamu Yàlla ci loolu, bëgg a teg seenug jaamu Yàlla ci loolu. Billaahi fii ku fi ne ci kaw suuf si te jaamu woo sa borom tabaaraka wa taala ci lim la sant nga ne ca, lam la tere nga wàcc ko, lu dul ngay làqatu ci ay barke doomi aadama, di làqatu ci ay may Yàlla lam may kilifa diw sàngam, ngay làqatu ci yooyu. Billaahi yawmal qiyaam di nga dem mu nekk ay pertange neen, suñ borom rëq sa ndigg te kenn du jël intervention ci loolu. Yàlla bindul jaamu doomu aadama yi lu dul ñu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Suñ borom bindul kenn ngir kenn, suñ borom bindul kenn ngir kenn. Lii ñuy leeral lii lépp nag, loolu mooy luñ mën, ndax loolu la yonante bi santaane, mooy diine nasiha, diine laayante biir la, diine waxante dëgg la te Yàlla tax, diine waxante dëgg la te Yàlla, diine laayante biir la. Duñ xeexoo, duñ xuloo, duñ ñiiroo, duñ ŋaayoo, duñ saaga, duñ sànnante ay xeer, duñ def dara, dañuy wax dëgg rek teg ko ci alquran te suñ borom kese tax. Yéena ko, yéena jàmm suñ bopp, yéena ko suñuy mbokki jullit ñëpp. Moo tax nag aay bi ci topp suñ borom tabaaraka mu ne innaka yow yonante bi ak képp kuy wax ci lislaam, laa tahdi man ahbabta, du ne yow yaay jubal ku la soob, du ne yaay jubal ku la soob, walakin Allaha, waaye Yàlla mi suñ borom, yahdi man yasha, mooy gindi jubal ku ko soob. Waaw, loolu la, suñ borom mooy jubal ku ko soob. Waaye nag ñun dañuy wax rek, ay waxkat lañ, faw ñu wax. Jubal nit nag ñaari fànn la, dafa am at lu ñuy tuddee hidayatul irshad ak hidayatul tawfiq. Hidayatul irshad moom la yonante yi ak waaraatekat yi di def, maanaam jubal gi nga xam ne dañ koy teg ci leeralal la dëgg ba mu leer nañ, xëpp sa bët ba nga gis dëgg, firim fànceel la ko, jël aay ak xadiis yi wax la dëgg ji mu leer nañ ci sa bopp ba yow ba boo ko déggee yow xam ne lii dëgg la, bu la bànneexi bakkan jàppul nag. Waaw, firim fànceel la ko, leeralal la ko, jox la aay yi, indi la dalil yi, wax la lislaam ni mu demee, ni ko Yàlla wàccee ci yonent bi, ni ko war a dundee ëllëg yawmal qiyaam la fay xew, ñu wax la ko lépp, teg ko ci waxi Yàlla. Loolu de lan man, loolu la yonent yi daa def, loolu la waaraatekat yi ci ginnaaw yonent yi daa def, te borom bi nee na yéen foofu ngeen mën a yem. Walakin Allah, waaye nag Yàlla yahdi mooy jubal man yashaa ku ko soob. Jubal googu mooy hidaayatu tawfiq, mooy suñu borom defal la tawfiqu nga nangu dëgg gi ngay dégg te mu tukkee ci alquran ak sunna, nga mën a bàyyi fi caaxaan yi daal di toppi loolu. Waaw, loolu nag tawfiq la, loolu suñu borom may ko ñëpp. Yàlla wax na ci alquran mu ne wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Am na ñoo xam dañuy dégg dëgg ba mu leer seeni bopp, bañ xam ne lii ñuy wax wax dëgg fa Yàlla dëgg la. Alquran ji firim fàncel nañ leen ko ba mu leer, xadis yi wax nañ leen ko ba mu leer, ba seen xel daal di xam ne lii dëgg la. Waaye ak rëy moo leen di jàpp, ak àdduna moo leen di jàpp, bakkan moo leen di jàpp, bëgg daraja moo leen di jàpp, ñu daal di continuer ca yoon wañ nekk. Loolu moom ak pertange lay jural nit ki. Kon dégg dëgg te nangu ko, nangu koo topp, loolu tawfiq la, loolu mbaaxu suñu borom la, loolu ñëpp amuñu ko, loolu nit bëgg na ko am te du ko am. Kon nit ki foo mën a toll, del ñaan Yàlla mu lay gindi, del ñaan Yàlla mu lay gindi, ñaan Yàlla mu lay jubal. Te soo déggee dëgg ci làmmiñu sa moroomum doomu aadama, bul ko xeeb, jëlal dëgg ci te jëfee, te xam ne dëgg Yàlla mooy ki ko moom. Mbokk jullit ñi, wax ji jeexut, waaye nan teg suñu baaram foofee ba ëllëg ñu àggali. Ñoo ngi jéggalu ci guddal gi. Wa aaxiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum.